Soo ko gisee daf lay nuru mag, pourtant mag la de, ndax mi ngi sëq lépp ak bejjaaw, waaye nag mag mu xoromu la. Maam la, maam lu mu neex def ko. Moom mi ngi wuyoo ci Maam Baba Gaye Mbow. Booy wax tur wi sax bala ngay yeggale moo la ko yeggaleel.
Man Baba Gaye Mbow laa tudd, di taalibe Serigne Bassirou, dëkk Daaru Minam 2.
Moom Maam Baba Gaye Mbow nekk nag nekk miracle, ndax kat dikk indi na loo xam ne naam daana am, waaye ñun day ñu ngi ciy doog a teg suñu bët. Maam Baba Gaye Mbow di ñaanal ku ne ak foo mën di nekk, bu la gisee ak su la gisut. Te loolu sax li ci gën a yéeme mooy soo nekkee bitim réew mu lay ñaanal, daf lay wax ne la bu dee am nga biteelu Evian wala biteel bu mën di doon bu set, def ci ndox, ubbi ko, teg ko fenn, boo xëyee ndox moom yi ngay jëfandikoo.
Boo nekkee bitim réew, yow wut sa biteel ak bopp, téye ko, da nga ko ubbi teg ko ci kaw. Bu guddee ma defal la ko ca, ma la ko ca defalee, boo xëyee da nga koy gas.
Da ngay boo xëyee da nga fekk dara ci biteel bi.
Doo ko gis, yow doo ko mën a gis, parce que ñu ngi fi mais doo leen mën a gis, doo leen gis. Mais biteel bi, boo joolee ci biteel bi rek, bu la neexee nga suul, bu la neexee nga takk.
Maam, xanaa loolu xam-xamu démb yi la, ndax loolu itam doy na waar de.
Non, loolu Yàlla rek moo ko mën. Yàlla ma ko jox rek, mais du lu ma jàng fenn. Yàlla ma ko jox, boole ma ay jinne yoo xam ne ñoo ma ko defal.
Maam, dina sang ay rab ak yooyu.
Fa nga toog dëru ngay ñëw ci man. Fa nga toog biteel laay te sama biir néeg. Su ma tegee biteel sama biir néeg, am na lu may def, rab bi nekk ci yow mooy doo dugg fa, ma tëj ko. Ba amee 7 jours ma soo ko dootu.
Même bu dee kuy daanu.
Bu dee kuy daanu day deñ, yëpp ay deñ. Damay teg biteel sama biir néeg, boo nee man nag biteel yaa ngi fa tegee.
Numéro bi mooy 77 429 72 45, 77 429 72 45 wala 76 872 07 33, 76 872 07 33.
Damay ubbi biteel bi rek, def ci ndox, am lu ma ci def. Léegi nag su ma defee sarax yi rek, rab boobu mooy doy foofu, ñu dugg ci biteel, ma tëj ko. Su amee 7 jours ma sol ko, dootoo gis.
Ku nekk ci ay jafe-jafe, moo xam ci néegu
Lu man doon rek, bu la jinne jàppee wala rab jàppale wala ñuy liggéey wala lu man doon rek, noonu laa koy nee. Même bu dee kuñ kort, même boo amee feebaru jalis, feebar yooyu ñuy changé deret, donc boo ñëwee ci man doo ko changé, da ngay amaat sa deret.
Ma dégg ko ci fajkatu cosaan.
Doo ko dégg. Boo amee hernie dama koy seeyal, dañ koy opéré, tubaab yi ñu koy opéré, dama koy seeyal. Boo amee hémorroïde dama koy fas, dootu ñëw.
Moom Maam Baba Gaye Mbow, bant yi mu yor ak fas gii ngay gis nii ci lay yokke ngóora, maanaam ñi nga xam ne seen awra dafa gàtt, moo xam bu góor wala bu jigéen, ci bant bii ak ci fas gii la koy defee. Loolu nag nekk lu doy waar. Yegg na sax ci bane fas gi boo ko jëlee takk ko sa ndigg, da nga yegg foofu ci am kàttan, boo raayee sa pooj rek daal di kontaan. Moom Maam Baba Gaye Mbow nee na itam jigéen ñi nga xam ne dañoo xat wala duñ yëg bànneex wala bu ñuy sëy muy metti, loolu ñaara koy waral ba ñett. Waaye nag nee na loolu yépp bul ci am ku mu dal ba mu la jaaxal. Fas gii ngay jël yow ku jigéen ki takk ko sa ndigg, su fekkee da ngaa xat dina ubbeeku ni nga ko bëggee. Su fekkee itam da nga dul yëg bànneex, moo xam rab la wala saytaane wala lu mën di doon, dana dañ, da nga tàggoog moom ca saasa. Maam Baba Gaye Mbow yemul foofu, nee na day seet, day listixaar, yu bëree bëri daf koy def. Waaye nag bu la neexee man ngeen a bañ a tegantey bët, ndax fa nga toll ngay toll, woo ko téléphone mu wax la lim lay wax, sa aajo faju.
Man du ma laaj kenn dara, laajuma kenn dara, sarax rek. Bu sa xol seddee loo ma jox baax na, mais laajuma kenn dara.
Numéro bi mooy 77 429 72 45, 77 429 72 45 wala 76 872 07 33, 76 872 07 33. Mais ku fi ñëw ci yow daal danga naan ko defal sarax bi.
Man
Ba pare après.
Man du may wax, man du ma wax dara, damay laaj ne comme par exemple man la yow nii, ma ne kii tey dafa am problème sangam, lan moo ko dal? Ñu ne ma nangam moo ko dal. May lan moo koy di? May saraxam nangam la, nga jox ma ko, ma jox la dere.
Ab.
Ah waaw, balaa ab ba jot loolu nga jàmbatoon dootoo ko yëg.
Bari na lu muy faj, duñ lim ndax bu ñu limee duñu matal. Nee na sax bantu ñaam bi boo ko amee, maanaam ab ñaam bi bu loox ci boppam, soo ko amee, nee na yow mi nga xam ne da ngaa ñàkk kàttan, andil ñaambi bi, xooj ko ci ndox, dina am lum la ci defal, boo ko sangoo dina dëgër te dina baax lool. Kon Maam Baba Gaye Mbow mooy solution, mooy miracle. Tey jii nag Moom la ñu fekk si fii ci Daaru Minam, séq ak moom waxtaan ci Baol Média TV. Maam Baba Gaye Mbow, na ngeen ko bàyyi xel, bu ko kenn wuute.
Salaamaaleykum mbokk yi seetaan rajo télévision Baol Média, kaddu gi bàyyeekoo tey fii ci Touba Xayra. Ñu ngi Touba Daaru Minam 2. Wolof nag day faral di wax naan dégg gu ne gis daf koy weddi, ndax boobu ba léegi ñi ngi déglu di dégg. Tey nag dañ naan jàkk ci ki doon wax ak moom ci ñu ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, muy suñu maam ju baax ji, Maam Baba Gaye Mbow. Moom nag boobu ba léegi yéen a ko dégg, yaakaar naa léegi mu def 2 mois te gisaguñ ñun ku ñëw ci ñun weddi. Kon xëy na la muy def, ñam koy defal, ñu ngi ciy gis ay résultats. Wolof day faral di wax naan tungu ni du taxaw ñuy notaal ci ëkk. Maa ngi ànd ak Ibrahima Khalil Diop ci caméra bi ak Sista Maria, xaritu maam. Maam, dama lay bàyyi nga nuyoo. Su ko defee rek, buñ demee ba ci kanam, du ñàkk question yoo xam ne Sista Maria dina la ko laaj, ndax moom sa xarit la. Ñu daal di tàbbi ci waxtaan wi. Kon maam, tafadal.
Incha Allahu taala, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi nag Sëñ Bas imaam moom Sëñ Abdou Hakim, di nuyu Sénégal, njëkk ci waa Touba, di nuyu bitim réew ak fu waay mën a nekk rek. Maa ngi koy nuyu, di ko sant bu baax, di ko siyaar.
Kon maam, tey de télévision Baol Média ñoo la seet si. Jamono yëpp ñu ngi lay déglu ci rajo bi, di la dégg. Am yoo xam ne yaa ngi koy def, am yoo xam ne yaa ngi koy wax. Bari nga bari nga am nag résultat yoo ciy am, ndax kenn woowaguñu ne ñu seen góor gi li mu wax nangam. Dañ lay bàyyi nga digg dëgg dëgg ci kan mooy Maam Baba May Gaye, Maam Baba Gaye Mbow.
Waaw, Maam Baba Gaye Mbow mu ngi dëkk Touba, dëkk Daaru Minam 2, marché Maam Binta. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, tey sant Sëñ Bas moom Sëñ Abdou Hakim. Di wax ne ñaan moom am na lu ma ci Yàlla dénk, ndax suñu Boroom may dara di dénkaane, saa bu ko soxlaa daf koy jël. Maa ngi jégalu ñëpp, ñi may déglu ak ñi ma dégluwut, tey siyaare ñëpp, tey xam le ne maanaam sama ñaan yii xëy na ñaan la yoo xam ni bokkul ak ñaan yi nga xam ne mooy ñaan yi xew ci réew mi. Muy ñaan yoo xam ni fépp fu waay mën a nekk rek di ma dégg rek, mën ngaa jot ci man. Du ñaan goo xam ne gi encore damay bindi téere ka def yooyu, du ma def loolu. Sama ñaan yi itam ci Alxuraan rek laa ko teg, du ma ko génn. Dafa toll ak jamono nag, lépp lu xew ci jamono rek dañ ci xew, ndax àdduna moo dox, mooy dox. Comme àdduna mooy dox nag, ginnaaw dox na ba si fii, dootoo mën a nëbbutu, il faut nga feeñ. Waaye ci feeñ feeñ gi it, ci kaw dëgg laa koy teg. Kaw dëgg it, képp koo xam ne que suñu Borom dogal na nu jëflante ma ak yow, la ma la wax, su fekkee am nga dara loo ci xalaat mbaa dara loo ci naqari, nag ma ko waxaat, ma xool ko. Loo ma wax ci sa mbir rek, danaa ko xoolaat, te dinaa ngi jàpp ne su ma xoolaatee, su ma ko defee, Yàlla mën naa te mu toll na nga bëggee. Ak fu waay ma nekk ci àdduna nag, àdduna bépp laa wax. Du ma bind ay téere joxe, du ma joxe dara. Boo nekkee Sénégal, fas gii laa lay jox. Bu dee wàllu ngóora, fas gii laa lay jox. Fas gii maa ngi koy wecce ko 5000 ak benn gën benn seq fas gi.
Maam, dina ñëw ci fas gi, ndax am na yeneen yuñ fi gis. Léegi dañ lay bàyyi, yaa ngi doon wax lu am solo ci képp koo xam ne ñëw na ci yow, nga di ko ñaanal.
Waaw.
Su ko gisee,
Alhamdulilah.
Baax, alhamdulilah. Bu ko gisut, nga dolliwaat.
Waaw. Képp koo xam ne ñaanal naa la ak foo mën a nekk, parce que mbooloo su fekkee dafa bari te kenn rek leen liggéeyal, du ñàkk ca mbiru liggéey ba xër xam ci. Waaye képp koo xam ne ñaanal naa la, mbaa nga jox ma di ma seetloo, ma fàtte la, boo toogee ab diir te bu tontu ma, waxuma la dara, danga may reprendre waat ma. Ba dama laa ñaan encore nga dem, te li ma la ñaanal gisoo ko, danga may xamal ne ma li nga ma ñaanaloon kat gisaguma résultat bi. Parce que ñaan normalement war naa diire ci doomu aadama weer, waaye maa ngi jàpp ne ku ma ñaanal ku nekk, bala nga am 20 fan normalement loolu wa nga teg sa loxo. Bu fekkee ñaanal naa nga am 20 jours nag te gisoo dara, te bu ma la ñaanal bul toog te ma tàngam lu danga may woo di ma wax fi nga toll, may xam ci li nga nekk, parce que Yàlla rek mu mën ne fépp. Mais su ma la ñaanalee, bul toog rek jàpp sa gémmiñ di ma xool ba mu neex la nga woo ma ne ma law affaire ba nangam nangam, danga may woo nuy jokkoo, may xool.
Su ma xatee man la may ma distance tàngam, su ko distance bu su jotee ma waat la. Ñaan gii may ñaan it teguma ko ci kaw maanaam foraatu, dama ko teg ci fu wóor. Ñi ma ànd ak ñuy ñaan nga xam ne ñoom la Yàlla boole ak Cheikh Khadim, ma ànd ak ñoom, xam nañu lépp, mën nañu lépp, dem nañ fu ne, ndax ndawal Yàlla lañu. Kon képp ku ma ñaanal nga dem ba ca kanam, te li ma la ñaanal tegoo ci sa bët, danga may woowaat ne ma bu baax léegi maa ngi lay déglu, waaye maa ngi ci nangam ak nangam may xam. Bul toog rek di xaar 20 jours, danga may woo ci diggante may xam foo toll. Te ñaan ba ñaanal da nga koy woo muy xam fan nga toll, ndax mu ngi dox wala doxu wala nangam nangam, parce que am na effet yu mu def ci yow, soo ma wut ma ko xam.
Maam, dañuy daal di ñëw nag ci biir émission bi, mooy ndax maam day ñaanal ñi nekk ci bitti, ñi nga xam ne sori nañ ko ak ñi nga xam ne jege nañ ko, ak ku muy ñaanal nan ngay def, da ngay ñëw wala da ngay yónnee wala da ngay woote?
Ku mu neex ñëw. Parce que kii ñaan moom mënta na bi jëmmam. Képp koo xam ne ñaanal naa la, su la neexee nga ñëw fii ci kër gi, waaye soo mënta ñëw ci kër gi, toog sa kër sax moo gën ñëw ci kër gi, parce que fi ma nekk xaw naa ruq, te it coono yu baree bare mën ko ci rek bala maa gis, te it man du ma génn, li may génn bu ñu xam ma bëriwut. Kon ginnaaw ruq nag, kenn kuy ñaan ku ne, te man mën naa lay ñaanal fi nga toog, doo fa jógee, man ngaa toog sa kër yu woo ma, soo ma wooyee li ma lay wax naa la ko wax. Lenn dong laa mënut, du ma leble sarax, doo ma avance, li na ci yow naa la ko leeral. Soo ma ko mënee jox bismillah, mam soo ko mënta jox tooga ba tegale ko ba saa bu matee nga ñiñ ma ko. Man du ma sëriñ bu teyaax boo xam ne dañ lay jox lii deseel lii naa su ma gisee ak su ma gisul, déedéet, du ma fa ñaar boobu. Sarax yi ma lay laaj jëm si sa bopp, ci yow la jëm. Soo ko amee jox ma ko ma ñaanal la, bul ma jox dërëm. Soo ko amut bàyyil ba saa yu matee nga jël ko. Lépp loo génne ci sama ñaq nag, boo kontaanee defal ma ko addee Sëriñ Tuubaa, dinaa ko jël, waaye laajuma kenn dërëm. Waaye diggante seet bi may seet di 420 ak ñaan yi may ñaan nga war a génne ay sarax, foofu moo fi amee dërëm, parce que yow sa alal bopp la, yaa ko moom, ci yow laa koy delloo. Du loo ma jox man ma lekk ko jëmee ko fenn. Laaju ma la dërëm ci sama ñaq, laaju may weexal, laaju ma kenn dara. Loo ma jox addee Sëriñ Tuubaa ma jël, loo ma jox mën naa ko muñ. Yàlla moo may jox lii, te Yàlla ma koy jox niw mën naa ko jaay. Njaay du bitig, ñaan du bitig, booy jaay di waxaale ka def yëpp. Saa bu ci waxaale duggee yaa ngi dugg ci borom di bitig, yaa ngi génn sa borom. Ñaanalal kii mu dem. Yow mi ñaan sax dañ lay ñaanal. Yow mi ñaan ginnaaw da ngay ñaanlu sa borom, da ngay ñaan sa borom di ñaanlu yow, kon waroo teg kenn dara. Kon topp ma ci kenn dara.
Danañ faral di gis ñaankat yu bari dañuy gàlloo ay pettaaw, wala boo fa ñëwee nga gis bagage yu bari, te ñun maam biñ fi ñëwee li ñu gis bariwul. Lan mooy secret maam?
Doo gis dara, parce que ñi may ñaanal doo leen gis. Ginnaaw ñi maan dañu maanal ñuy ñaan, yow doo leen gis, doo gis dara. Du ma ñaan ci pitaaw, du ma ñaan ci laar, du ma jat, du ma def yooyu. Alxuraan du ma ko génn. Alxuraan jii li ci nekk ci ay xam-xam bari na trop, xëy na nit moo ko mënta comprendre noonu, waaye li ci nekk ci ay xam-xam bari ci laay ñaan. Kon du ma yori pitaaw, du ma yori buum, du ma yor dara. Même fas gii may fas ci Alxuraan laa koy fas, bii ci Alxuraan laa koy fas, fas gii ci Alxuraan laa koy fas. Du ma yor dara. Sama néeg boo fi ñëwee ku ne kii de ñaan, doo ko gëm, parce que yoruma dara, yoruma yooyu. Li ma yor mooy Alxuraan, te ñi koy yóbbu ay ndaw lañ yoo xam ne foo ma nekk ci àdduna xam nañ la, duñ jaawale jëfe kenn ak moroom.
Kon de maam am na ñu mu àndal.
Waa, bari na.
Dooñu ko wax, dooñu ci wan kenn wax.
Non, ñoom mën leen la gis am kay ko amul bëti.
Système Maria, gis nañ maam, mën naa koo laal.
Waaw.
Ibrahima Suma.
Yëkkati.
Gis nañ maam yor ak fas, bàyyil. Xam nga de, taxaw taxaw, bàyyi bàyyil bàyyil.
Fas gi day ci.
Maam, gis nañ maam yor ak fas nii.
Waaw.
Fas gi pour lan la?
Fas gii pour ngóore la.
Maanaam pour ngóore.
Maanaam bu dee koo xam ne dafa néew doole sëy, balaa awraama jóg day xaw a yàgg. Kii bu ko takkee, maanaam fi nga ko takkee, boo toogee 2 jours sa awra day taxaw teem, noo ko bëggee day taxaw teem.
Fan la koy takk?
Sa ndigg rek nga koy takk, da nga koy takk lakk cat yi. Mën nga ko sangu wala mën nga ko def lépp, bañu dara. Soo ko takkee, boo amee 2 fan ba mu dugg sa yaram, boo amee 2 fan kenn dootu la dimbali ci ngóor gi. Saa boo ko soxlaa di jógal boppam. Fas gii nag maanaam doxut ci ay feebar comme nga yor ndoxum siti wala nga yor hémorroïde mu téye fas gii, déedéet. Loo mën a feebar boo mën a yor bokkut ak fas gii du tee mu dox, dara mënu koo téye moom. Bokkut nag sax feebar bi nga yore sa bopp yow.
Léegi Fas gi ku ko takk itam, boo demee ba di war a jokkook sa soxna, maanaam ngeen war a sëy, man nga koo tekk wala da nga ko ci bàyyi?
ko fajuñu ko. Déet, da nga ko ciy bàyyi moom, dara jàllu ko moom. Boo ko see takk nii, boo toogee 2 jours, mais boo wokkee sa poche, sa affaire bi jóg.
Boo laalee sa
Sa poche rek, boo ko wokkee ña xaw koo jege moom dina jóg.
Ah, loolu de baax na.
Waaw.
Léegi maam, ñu ñëw ci, man na maa laal bant yi.
Waaw.
Lii de ñaari bant la bii.
Waaw.
Benn bi de moo
Waaw, benn bi moo gën a gudd.
Maam, bant yi pour lan la?
Bant yi pour yokk awra la.
Ibrahima, génne.
Ku nekk ñaari bant yi boo ci bëgg rek. Bant yi dama koy teg jàng Alxuraan def ko ci, bu subaa ma jàng def ko ci.
Bii de maam, bii de Maam, bii baax na de.
Bu ginnaaw subaa ma commencé dox. Waaw waaw.
Léegi bii nag?
Boobu it maanaam xam nga bii 23 la.
23 centimètres, waaw.
Bii 22 centimètres la. Jigéen 18 la.
18.
Boo rombee 23 wala 22, doo ko, du la mën a attan, du la mën a jël. Kon 23 doy na wala 22. Xam nga 23 bu fekkee dafa jàll, kii am 18, yow nga yor 22, xaw naa ëpp sax. Kon 23 bi xaw naa ëpp sax, 22 bi doy na sëkk. Parce que da ngay day rawante 4 points.
Léegi maam, bant bi de gudd na.
Waaw waaw.
Damaa xamul ndax fas gi dina rëyalam déet, waaye gudd na de.
Fas gii moom du rëyal.
Ah, day dëgëral.
day dëgëral rek. Mais Fas bokkut.
Waaye du guddal itam.
Déedéet. Dëgëral lay def rek ak jóg, gaaw a jóg.
Léegi bant bii, maanaam ko am feebaru ngóora ñëw, da nga ko ci natt wala da nga koy nattal? Maanaam comme da nga koy nattal nii.
Déedéet. Moom mooy toog rek, bant bi 22 centimètres la.
Ah.
Bii 23 la. Moom fa mu toog lay toog. Man fii ma toog laa koy defee.
Ah, moom mën naa bañ a gis sax bant bi.
Bant bi yoonam nekku ci moom. Fi ma toog laa koy defee, su ma jàngee, su ma ñaanee def ci. Suba ma ñaan def ci, dootuma ci ñaan def ci. Yow nag sa affaire mooy yokku demal boppam. Ba toll ni moom.
Kon mbokk yi ñuy seetaan, Ibrahima Khalil, waneel bant bi. Bant bii, ku bëgg bu toll nii.
Wala mu toll nii.
Wala mu toll nii.
Waaw, bii 23 la.
Bii 23, wala nga bëgg bu toll nii.
Waaw.
Kon képp koo xam ne da ngay xuloo ak sa jabar parce que dépense bi mën naa mat, oto yi mën naa gaare, ah, boisson bi mën nay am, clim yi tàkk, waaye lii nag moom.
Kooku su manqué rek kër gi tas.
Bu manqué kër gi tas.
Waaw, waaw.
Léegi ngir ñiy seetaan, maam, bala ba bu ma paree nga fàttalee sa numéro, ngir ñiy seetaan, fas gi ci ndigg la koy takk.
Waaw, ci ndigg la koy takk.
Maa ngi doon dégg keroog ci rajo bi ngay wax ne am na fas goo xam ne da nga koy takk ci kanam gi.
Waaw.
Maanaam da nga ko ciy lëmës.
Boobu itam dama koy natt ci bant bii. Ci bant bii mu nekk 23 centimètres.
Muy 23 bi, waaw.
Waaw, léegi dama koy suul, mu am ñaari fa ma suul di ko jox la.
Ah, fas gi ngay suul.
Yépp la ma koy suul, bu ci pare ma koy suul.
Waaye ñun bi ñëwee gis nañ am fas goo xam ne da nga koo suul ci lu mel ne layu.
Ba pare moom feeg maanaam amut boroom. Dama koy suul. Amul tur. Ku takk rek mën a dem. Dama koy suul, su ma ko suulee, su ma amee ñaari fa ma dindi ko. Bant bi dama koy suul.
Fàttaleel sa numéro ñuy doog a jàll.
Man dama mun ma ko wax, waxal, waxal.
Numéro bi ku ko bëgg a kii, mën nga ko woo
ci da ngay def 76 872 07 33.
872. 07 33.
872 07 33. 77 429 72 45. 429 72 45 mooy sama numéro bu ci ne am na WhatsApp, am na Wave.
Kon yéen Kon yéen ñu ñuy seetaan, maam, waxoon naa la nga bàyyi di publicité waa Wave. Kon yéen ñu ñuy seetaan te nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, lii moom baax na lool.
Waaw.
Ndax comme ni ma ko waxee léegi, kalaasug Ibrahima Diop gi nga xam ne dañuy yor oto, yor xaalis, mais bu lii baaxul moom xuloo ba du dakk. Fas gi nag moo koy suuxat. Du fas gi moo koy suuxat.
Waaw, mooy tax mu
Maam nag nee na am na beneen fas boo xam ne Maanaam da nga ko ciy lëmës daal, comme mën naa koo lëmës ci bant bi wane.
Da nga koy takkee sa awra. Déedéet, waaw, wane.
Mbaa maam da Ah, maam.
Defar rek. Waaw, boobu noonu la Da ngay laxas laxasaat takk rek bàyyi ko ci.
Bi may ñëw fii complet naa. Ah, comme nii nga koy def.
Doo sëy nag. Ñaari fan yi koy yor ci sa kanam doo sëy.
Kon ku ko bëgg, am na fas goo xam nii ngay def.
Sa kanam, waaw.
Ah maam, li mbaa duma.
Doo ko defee noonu, da ngay takk ci bunt bi ci kaw da ngay Waaw.
Ah, ci kaw. Léegi nan nga koy takke ba boo
Da ngay laxas laxasaat rek daal di takk. Ba mu dëgër nga bàyyi noonu.
Nii ngay def daal.
Waaw, mën nga ko sanguwaale. Doo sëy nag ñaari fan yi nga koy takk. Boo ko bëggee sum bu tooyee boo defee ne mu dañ.
Léegi tey man
Léegi nag na fas nga toll guddee. Sa kanam noonu lay guddee, réy ni bant.
Léegi li ma bëggoon a laaj.
Bu dee ku nekk bitim réew, ki ndox laa la koy defal nga naan ko.
Ci ndox.
Waaw, du jar yóbbante ay fas dara, ndox laa la koy defal. Da ngay jël biir Evian bu 100 francs wala bu 150. Nga tëj ko, doo ko tëj, da nga koy jëloon teg. Bu guddee ma defal la ci ñaan gi, boo xëyee ndax ni nga koy naanee, soo ko naanee noonu lay toll.
Léegi li ma bëggoon a xam mooy, xam nga awra moom du toujours day dëgër. Yenn saa yi sax bu borom amee stress day wàcc. Léegi su wàccee fekk nga takk ko, mbaa du wadd?
Noo, du wadd. Ci ni nga koy takkee lay doon.
Ah.
Di nga koy takkee noonu lay doon. Bu dee takk gi ne lay jaaxal, ma defal la ko ci bat moccal la ko mu ñëw.
Ca saasa.
Waaw waaw. Moo gën a gaaw, moo gën a gaaw fas gi.
Xaama tekki lii.
Moo gën a gaaw.
Kon yéen ñuy seetaan Système Maria, maa ngi actuellement am na fu ma toll te ma
Fas googu 4000 ak ginaar laa ko defee.
4000 ak ginaar.
Waaw, bu dee da ngaa bëgg ma bañ laa defal fas gii.
Waaw.
Nga nekk bitim réew, 4000 ak ginaar dama la koy defal ci biteel. Boo xëyee rek naa ko ni nga koy jëfandikoo.
Bii de baax na moom.
Boo ko naanee fan rek mu commencé ñëw.
Maanaam ñi nga xam dañoo nekk bitim réew, Doon nga wax keroog noo leen di ñaanale ci ku ci am ay tolof tolof, ku ci bëgg ay kayit wala ku ci am ay jafe-jafe, nga ne du jar muy ñëw, biteel ngay toog fa nga toog.
Bi duy ko.
Nga duy ko.
Waaw.
Teg ko fenn.
Ginnaaw boo yónnee si sarax ba pare.
Ah, day yónnee saraxam.
Ay sarax yi lay tax am li nga bëgg. Biteel ngay wut teg ko. Soo wutee biteel teg ko, da nga koy tëj, doo ko ubbi. Soo ko jëndee bu bees, da nga koy teg noonu rek. Naa la ci defal ñaan gi, boo fanaanee ba sama set, naa wax ni koy jëfandikoo. Balaa ngaa am weer, bunt boo doon fëgg ci yooyu muy tëx dina ubbeeku. Bu dee feebar lay, la même chose, day dañ.
Kon loolu am na solo. Kon ñi ñuy topp di ñu seetaan, loolu am na solo. Ñu fàttali rek ñu ngi ànd ak suñu maam Baye Baba Mbow, nekk fii ci Touba, nekk nag miracle, ndax yaakaar naa lim fi jot a wax miracle la.
Waaw.
Loolu nag nit nag day nangu miracle, ndax Yàlla moom lu ko neex lay def te lu ko neex lay joxub jaam.
Waaw.
Mais nag man li ma gën a jaaxal mooy nga ñaanal koo xam ne gisoo ko, waaye nag ku ko xool ci wang du wang la.
Day naan ab gerte ba mu jeex.
Te du ko ubbi, waaw.
Te doom ba boo ko fekkee doo ca fekk ab doom boo ko tojee.
Léegi maam ñu
Xool télé bi balaa ngaa sori rek, kii teg kii animé gisoo ko.
Waaw.
Te foo jàppee jàpp réew mu neex nga jàpp, te fu ci animé gisoo ko. Jëm nit moo man loolu estaka suñu borom tabaaraka wa taala.
Waaw, loolu la, loolu la, loolu la. Léegi maam, ñu ñëw ci mbirum kii, doon nga wax léegi ci mbirum seet. Ndax dégg naa ci rajo bi ngay wax mbirum seet. Ñu fàttali rek képp koo xam ne nii yaa ngi ñuy déglu te di ñu seetaan, ndax numéro yi sax mi ngi affiché ci écran bi. Mën ngaa woote ci 76 872.
872. 07.
07.
33.
33.
872 07 33.
Wala Waaw.
77. 429 72 45.
Waaw.
429 72 45.
72. Maam, ñu ñëw ci seet gi, ndax bëgg nañu wax tuuti ci ndoxum siti ak kër yi nga xam ne day bari coow, ak yenn saa yi nit di sanc fenn, ñu ne da nga ko war a xool, nga war a takk jabar, ñu ne da nga ko war a xool, diw jig na ma, diw nangam. Loolu maam da ci yëngu.
Lu ci nekk rek, boo yónnee 2100 francs ak sa tur. Bu ma koy dugal, sa tur di wàcc ak li la dal yëpp. Bu ma ko dugalee, sa tur day dal di wàcc, sa jëmmay wàcc sama kanam ak li la dal yëpp, dinaa ko xam, xam li koy dindi encore.
Nga jàkkaarloog jëmm ji.
Yëpp. Même bu doon ko ëmb sax, doom ji am fu mu placé wu te gisuñu ko. Su ma ko tuddee turam, doom ji day damay gis ëmb beeg doom ji ak lépp, léppay ñëw.
Loolu moom kiimaan la.
Léppay ñëw, doom ji ak ëmb beeg ndey ko ëmb yëppay ñëw. Waaw, sa tur rek.
Léegi maam.
Parce que dinaa la xamal leen. Laaj nit turu ndeyam ak turu baayam. Loolu yoon nekku ci, yoonu ñaan nekku ci. Ndey ji moom boo dee day beru fee, bu dee beru fee, seen yoon nekku ci. Jur doo nga la am ak yow, te Yàlla moo yor loolu yëpp.
Te Yàlla xam na ñëpp.
Te Yàlla xam na ñëpp, kenn du tudd turu kenn, tudd ndeyam ak turu baayam. Doo ko tudd. Loolu waroo koo tudd parce que yoonam nekku ci moom.
Ibrahima, am na ay question yoo xam ne gars yi danañ ma ko, parce que boo nee góor ñi, loolu nag dañuy deltuwaat ginnaaw, ndax soo nee góor ñi da nga ne jigéen ñi. Ndax góor moom rek moo aju yokkulu? Ndax am na ñoo xam ne da ngay dégg ñaankat yi ñu ne jigéen goo xam ne nii du yëg bànneex. Xam nga am na góor guy gaaw a wàcc, góor goo xam ne kàttanam du bari, mais am na ñoo xam ne bu ñuy sëy duñ yëg bànneex, am na ñoo xam ne dañuy am problème ba dañ koy ragal sax far. Maam, nga tàbbi ci loolu, ndax xam-xam la te xam-xam jariñoo.
Jigéen ak ju man doon, su fekkee maanaam xam nga jigéen day xaw a ñetti façon. Fam diriyanke. Diriyanke, soo ko xoolee diggante ñaari tànkam yi duñu laalante. Duñu laalante. Kooku mooy diriyanke. Am ñoo xam ne ñoo topp seen yi, seen affaire yi day toqaloo di laalante. Day taqaloo di laalante. Xam nga laalante muy laalante sax affaire am bi maanaam day tuuti. Lu tuut lay doon, day dugg. Am ñoo xam ne ñii seen espace bi am seen kanam, seen tànk la may espace bi ne seen diggante tànk, am na bën bën boo xam ne mën naa jàll nga xool fële. Kon yanke la tudd.
Maanaam ki
Ñett ñooñu nag, kenn ku ci nekk am na façon boo xam ne bii fas gi soo ko takkee, bu fekkee sa kanam daa tab xat di la sonal, boo ko takkee mu yàngee ko.
Ah, kon jigéen ñi itam am nañ ci part.
Waaw, am na boo ki nga xam ne kii di yanke la. Moom mën naa jël ñi ñëpp te du yëg, du kii, mais mën naa dem nag du yëg bànneex, du ko yëg. Kooku rab moo koy def wala cat, ñaari mooy taxul du ko yëg, dañ koy dindi. Su fekkee ne bëgg na fi def kanamam rëy, kii lay takk.
Moom ku jigéen.
Ku jigéen su fekkee bëgg na kanam rëy, kii lay takk. Kanam su ko takkee nii, kanamam day toll nu ko neex, li ne kii biir après day rëy, léppay rëy, day gaaw a wàcc parce que day yëg lépp bu takkee kii.
Am na jigéen ñu yeex a daanu.
Waaye ñooñu dañoo yor feebar. Dañoo yor xale, dañoo yor feebar, parce que day fekk koo xam ne jigéen joo xam ne ji dafay dem a dem a dem a dem ba maanaam jël góor ñu bari nga xam ne kiyam day chronique. Kooku du ko yëg, mais bu ñëwee fii, bu takkee fas gi jublu ci maanaam mu seere ba muy di ko yëg, dañu koy defal boo xam ne bi day seere. Dañ koy defal boo xam ne day seere ba nga xam ne bu àndee ko da koy yëg. Parce que mën naa bañ a am rab, mën naa bañ a am cat, mais kanam mën na yaatu yaatu boo xam ne dootu jël dara. Su takkee fas gii fekk moom da ko wax, mu takk fas gii, dañ koy defal bu xat. Bagage am yëpp day ñëw te day xam.
Kon solution am na. Kon ñu fàttali rek, solution am na ci jigéen ñi nga xam dañu am problème bu mel noonu. Te it nag dañuy am kersa pour wax ko. Daanaka dañuy xuloog seen jëkkër, seen jëkkër yaakaar ne dañoo bañ lal ba, te fekk bañuñu ko, dañoo am feebar. Kon képp koo xam ne nii am nga feebar bu mel noonu, mën ngaa woote ci 76 872 07 33, 76 872 07 33, wala 77 429 72 45, 77 429 72 45. Fépp fu waay nekk ci àdduna, boo jokkoo ak maam, su la neexee mën ngaa bañ a ñëw.
Du ma la yóbbante dara itam.
Te du la Ndox ngay wut rek teg.
rek teg. Ak ku mën doon.
Ak koo mën doon ak foo mën di nekk.
Waaw, su ma la xasee xoolal ba xam li ne ci yow. Biteel ngay jën teg, bu guddee foo denc biteel bi nañ ko gis. Danañ la ci defal ñaan bi. Soo xëyee boo wootee ñox nañ ko jëfandikoo. Ak réew moo mën a ci àdduna.
Ak réew moo mën di nekk.
Maam, génn ñu Alxuraan, duñ génn Alxuraan, fasuñu, mënuñoo jat, xamuñ yooyu, duñ ko def. Yoruñu pitaaw, yoruñu laar, yoruñu dara, duñ def loolu. Alxuraan rek.
Léegi maam, xam naa léegi sax waxtu bi jeex. Kon lu mel ne ay ndoxu siteek ay ku bëgg dara, kuy wut dara mu jafe la ak yooyu yëpp, maam da ci yëngu.
Ak hémorroïde.
Ak hémorroïde fas. Da nga koy fas.
Waaw. 4000 ginaar dama koy fas.
Am nga loo doon wax de, am nga loo doon wax ne ku mu dal mooy jalis.
Di feebar bu man doon rek. Bu man doon rek. Feebar bu doom aadama yor rek te ñu xool ko. Te waru cee faatu, dañ koy dindi.
Te da nga koy seet ba pare.
Waaw, waaw, dama koy seet.
Waaw, baax na.
2100 francs laay seet.
2100 francs.
Ku ko amut bul ma woo. Du ma ko wàññi, dama ci def neen.
Léegi kon Ibrahima, dañuy daal di jox Sista Maria. Ñàkkul question boo xam ne bëgg na ko laaj ci maam, su ko defee rek sëtu maam.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waa, ñu daal di nuyu téléspectateur rajo télévision bu Baol Média FM. Ñu ñëw tey fii ci Daaru Minam 2, seet si Mame Baba Gaye Mbow, di seetkat bu mag, waaye tamit di fajkat bu mag. Mame Baba, noo def?
Maa ngi gërëm Yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla de.
Maam nag, man leen dong laa la bëgg a laaj. Maam, depuis ñaata at yow yaa ngi faj?
War naa mat ay 4 at.
Ay 4 at.
Waaw, ci la yem.
Kon affaire bi def la dab.
Daf maa dab de, waaw, man du ma xaw ma woon looy du ma ko daaw ma ko def, xaw ma ko woon. Waaw de, daf maa dab de.
Ah, loolu de kéemtaan suñu
Dara mosuma koo xam de.
Lu la dab la diir 4 at.
Waaw, waaw.
Ma bëgg a laaj maam aussi, wala di ko féliciter sax ci li nga xamante ne lu jafee gis, ndax tey bëri na ñoo xamante ne si wàllum yokku awra bi, man ay góor rek laa ci daan dégg. Maa ngi doog a tey dégg koo xamante ne indi na solution pour jigéen ñi.
Waaw, mais foo ma ginnaaw xas naa wax ne foo ma nekk mën naa laa ñaanal. Andi naa ñaari solution yoo xam ne kenn xamu ko ci ñaan.
Waaw.
Ginnaaw réew moo nekk mën naa laa ñaanal doo ma gis. Maa ngi ñaan ñu bari ñoo xam ne xamuñu ma. Kon loolu war naa mën a nekk.
Waaw, lu jafee gis la de.
Loolu daf maanaam dafa raar. Li may def nii lu raar la. Ku ko dégg te sëriñ dana la jaaxal. Waaye bu mu la jaaxal de, boo ñëwee fii di nga tam lu la leer nañ. Parce que jinne lu munut amut. Yàlla lu munut amut. Te yor naa groupe yëpp. Ñëpp groupe yëpp yor naa ko.
Ah, maam, tey yow soo doon defal nit ku nekkul fii bayre, noo ko koy defalee, koo xamante ne dafa bëgg bayre?
Waaw, bayre ndox rek, ci ndox laa koy def.
Ci ndox.
Da koy sangoo mbaa mu naan ko rek, waaw.
Même su nekkul fii du la gis.
Dee jaru ko de. Mbaa ma dugg ko ci biir yaramam rek. Mën naa ko dugal sax ci yaram sans mu naan, sans mu sangu.
Ah, kon gars yi ñoo ko déggandoo, daw si leen gaaw fii ci Mame Baba.
Man naa laa ñaan sans nga gis ma, sans mu ne sa yaram, sans nga def ndox wala nga def dara, loo bëgg yitte boo bëgg, bala nga am weer dina faju. Waaye danga may woo nag di ma leeralal, su ma la ñaan te gisoo ko, waat ma.
Lu kéemtaan la de. Maam dem na ba ne leen ne képp koo xamante ne rek ñaanal na la te gisoo lim la ñaanal rek, mën nga ko woowaat rek, maam gën a labali.
Te wax ma koy teggin, te waxee ma koy teggin.
Waaw, te waxee ma ko ay teggin.
Boo ma ko waxee ñàkki teggin, du ma la faale.
Waaw, loolu am.
Boo ma tooñee, ma yar la. Loolu lépp mën na.
Kon bu kenn tooñ sama maam, maam moom sama xarit la.
Boo indi ak naafiq, damay noppi wàcc la ba nga wax ba pare. Ma dugg sama néeg def la loo xam ne ba ngay fax dootoo fàtte.
Déet waaye maam.
Ah kay, parce que am na ci ñoo xam ne si amuñu yar, amuñu teggin te kilifa la.
Waaw.
Kenn du ma toroxal. Parce que lu baax laay wax, moom laay def. Moom laay jéem itam.
Kon yéen téléspectateurs yi, mën ngeen a gaaw ñëw fii ci Daaru Minam 2, marché Mame Binta, seet si fi suñu maam yi nga xamante ne mooy maam Baba Gaye Mbow. Lépp loo xamante ne rek jaaxal na leen seen wàllu wérgu yaram wala mu jaaxal leen ci seen, mën na seet mu seetal leen li nga xamante ne mooy lëndëm ci seen bopp rek.
Seet gi amul listixaar, amul fanaanoo, amul listixaar, amul fanaanoo, amul xaaral. Automatiquement boo ma yónnee 2200 francs, automatiquement soo yàkkantee léegi léegi ma wax li ci new. Seet gi nekkul li may jàppatu naan guy ga fële daqaar ga ak nangam nangam, li nekk yow rek. Cat noonu la, même la même chose. Boo ma seetalee xam ne cat moo nekk ci yow, dañ koy dindi rapidement sans nga def dara. Weer rek, bala ngaa weer daal du gis yaram dara. Loolu lijjanti mu tëb dooy dañ koy faj.
Saytaane.
Dañ koy dindi, dañ koy dindi.
Ñuy wax dëmm.
Dañ koy faj.
Da nga koy faj ba mu set.
Dañ koy écarté, waaw. Écarté ba pare, boo bëggee ñu wan la ko ban la kee la.
Bana la
Dañuy jox tur nag, mais dañuy jox exemple, dañuy jox mandarga yoo xam ne di nga xam ne kii moo la jàppoon. Waaw, di nga xam ne kee la.
Nga di ko mën a moytandiku.
Waaw. Maam Baba Gaye Mbow, Touba Darou Minam, taalibu Sëñ Basiru.
Xalil, su ko defee rek numéro yi itam ñiy seetaan dinañ ko gis ci écran bi. Ñu ngi jéggulu nag lépp lu fi doonoon ay njuumte ci wax ji, donte njuumte sax du ci bari nag, ndax xam nga nit ñi sooy wax alxuraan, sooy tudd awra dañ naan awra, te awra lii la.
Yaram dong la.
Voilà.
Yaram rek.
Mais nag bu dee da ngay kii, da ngay tudd mbir mi dëggantaan.
Yaram dong la, te ku ma woo.
Waaw.
Maa yow doo ngay xam.
Waaw, ma ngoog. Kon waxtaan wi noonu rek la mënoon demee.
Kenn mënu koo xam. Maa lay defal te maa yow doo ngay xam li ñu wax.
Waaw, waxtaan bi noonu rek la mënoon demee, ndax ku dem ci docteur bu ne laa summekul ak noo mën toll da ngay summeeku. Kon waxtaan bi noonu rek la mënoon demee. Kon ñu jéggulu baax, waaye daal bant bi daal mi ngi fi moom.
Waaw, ku bëgg.
Waaw, lii daal ku bëgg fu toll nii.
Waaw.
Man ngaa jege si keneen. Beneen bi tam am na, mooy boo xam da nga ko ci lëmës. Xam naa maam moom bala may ne moom am naa sama waajoo xam ne da nga ko lëmësal moom, ndax nee na daa bëgg ñeenteel. Ñu ngi jégalu ñëpp, di gërëm ñëpp. Modou Diop Thiar la woon ak Ibrahima Khalil Diop ci caméra bi ak Sista Maria. Ñu àndoon ak suñu maam, maam Baba Gaye Mbow, fii ci Touba Daaru Minam. Jërë ngeen jëf.